Yi féete ak Abdoulaye Wade di persécuté, di napp, di intimider képp koo xam ni bokkoo ak ñoom xalaat. Ñu jël ay pick-up def ci ay nervi, ñu attaqué mairie bu Barthélémy Dias, mu génne fital dóor. Ca loo lële ca la Ndiaga Diouf faatoo. Jamono jooje Abdoulaye Wade nekk ci bopp réew mi, ñu teg loxo Barthélémy Dias, dugal ko kaso. Macky Sall ci kàddoom moo waxoon ni dossier bi du yoon, ndax amuñu firnde ci ni Barth moo rey benn ñaare bay ci des, dañ koo fekk ci meeram, nokkatu ko, napp ko. Ñi def jëf ji envoyé fa ay nervi ñoo jëkk a tooñ. Loolu Macky Sall moo ko waxoon ci meeting ba mu doon def ci kër Jean Paul Dias, ci jamono yi nga xam ne créé guñu woon sax coalition Benno Bokk Yaakaar, mais booba Dekkal Ngor defe naa la tuddoon. Xam nga ñaari allié la jëkk am, muy Jean Paul Dias, Papay Barthélémy Dias, ak Aminata Tall. Moom Macky Sall bi mu génnee ci Abdoulaye Wade en 2008 ngir nekk ci opposition bi, waaye gañe réew mi itam daal di soppi Barth ni ko fii moom foog nga ànd ak ban mbaa ma def li ma bëgg a def. Kon yëf yi muy diggante socialiste ak libéral dong, ñoom ñoo jël wax ji bu indil ñu ko jamono ji tembe. Waaye nag mënuñoo soppi ni yoon di doxee. Yoon moom foog mu def liggéeyam ci képp koo xamante ni bi am na dossier bu la concerné. Barthélémy Dias ëllëgu politique am dina xaw a tey xel lool bu fekkente ni bi na muy def Khalifa Sall dakkalu ko. Cheikh Ousmane Touré moo wax loolu. Dellu soit na itam ci beneen jàngat boo xam ne jàngat na ko li arrivé tey Barthélémy Dias, ba ndax mëneesu la jàpp ni perte na léegi ci wàllu politique. Ñu teewlu njàngatum Cheikh Ousmane Touré ci Sunugal 24.
Tënk ci benn baat: disparaître.
Naka la mën a disparaître?
Bu ñu nangoo mairie de Dakar ci moom, Barth day disparaître, ndax Barth tey il existe en tant que maire de Dakar. Barth bu toogee di wax, ñi ngay gis ci ginnaawam yëpp, li mu yore xaalisu mairie de Dakar a tax ñu topp. Bu génnee coalition bi ko toppoon, li tax ñu jiital ko yëpp, li mu yore mairie de Dakar. Mais xam ngeen Thierno Bocoum nawlawul Barthélémy. Pape Djibril Fall wax na ko plusieurs fois jamono Yewwi Askan bi, nawloowu leen. Ñi ko wër ñëpp, moyen yi mu yor ah.
Mais Bougane nawloon na ko.
Waaw, jeex xaw nañ dóorantey fetal fii ñoom ñaar, nawloowu ko. Ñoom la tuddee woon yëfi dëmm, da nga ko fàtte.
Waaw.
Barth mairie de Dakar Waaw, mairie de Dakar rek a tax ñi ànd ak moom 56 milliards la Barth yor, du xaalisu xale.
Ba muy daaneel ay poto. Mais Barth mi mënul fay 25 millions nga ne yor na xaalis.
Barki dem rek dégg naa benn barki waa mënul fay lan?
Nee na mënul fay 25 millions parce que contrainte par corps.
Daf ko bëggul fay, daf ko bëgg.
Bu seetaan nga li mu wax sànq.
Non, contrainte par corps bi rek na, mais daf ko bëggul fay.
Parce que nee na contrainte par corps bi, yaayam woo na ko ne ko jëw maa xam lu xew, man daal maa ngi jaay samay wurus ak samay ngalam ngir nga mën a fay 25.
Daf ko bëggul fay, mais mun na ko fay, matu ko dara.
Alors
Mairie de Dakar bi gundaandaat la. Disparaître, buñ nangoo mairie bi rek Barth disparaître.
jàpp nga ni ni ñu ko génne ci liste député yi dañ koy jaarale ci yoon wala jaay doole la?
Moom Barth moo taxaw assemblée na man fii laay mujjee ñëw comme député, man éligible ma.
Waaw, moom Barth.
Ay waxam laa la wax de. Barth, on a fait qu'à appliquer la loi ci moom. Amul parparloo, amul jaay doole, amul dara, dañoo appliquer la loi.
Léegi son mandat de maire lan moo ko ci naka la ñu war a mën a def ba nga xamante ni dinañu ko mën a dinde ci mairie de Dakar?
Balaay foofu nag balaay foofu nag, man dama ko dégg muy wax di weddi boppam.
Lan la wedde ba?
Xam nga dama ko dégg mu ne du moom rek moo am condamnation définitive comme maire. Boobu il faisait allusion, maanaam comme dëgg boobu il faisait allusion à Ousmane Sonko.
Ah, Ousmane.
Développé ci wax lu ne, waaye dañ dawalaat tuuti mu weddi boppam. En fait Barth conférence de presse bi day wax di weddi boppam. Xam nga bi ndawalee tuuti lu mu tudd?
Waaw.
Nee nañ dañuy abrogé amnistie bi, xanaa buñ ko abrogé dañuy dellu kaso. Moom moo tudd condamnation Sonko, moo tuddaat amnistie wu Sonko.
Waaw, te amnistie bi day bu ñu ko xasee indi waaye am nga ay waaw.
Waa xanaa amnistie moom effacé na feeya, waaye moom amnistie bi effacé wul ay feeyam, moom loolu la fàtte. Maanaam Barth moo tudd condamnation définitive wu Sonko, Barth moo tuddaat li amnistie Sonko.
Moo tudd li
Maanaam Barth day wax, Barth moo wax li tere Sonko doon député, moo waxaat li maanaam li jox Sonko mën a nekk député.
tax Sonko mën a nekk député.
Barth day wax di wedd boppam. Moo tax Barth man war naa bàyyi takk rajo. Barth saa yu waxee rek nga xeeb ko.
Mais sa sortie de façon globale naka nga ko jàngatee? Parce que kon
Un homme qui a peur de l'avenir. Barth boo xoolee kanam xam ne daf tiit, il a maigri, il n'est plus tranquille. Barth xelam dalu. Barth fi mu toll nii xam na ni ci chaise éjectable la toog sur la mairie de Dakar.
non, préfet bi moom bind na ne nañu ko révoquer de son mandat de Le maire.
Ah, le préfet.
Waaw.
Donc Barth xam nañu chaise éjectable.
Et ci charte yi quand même ñu ngi xamal ci code électoral bi que ni le préfet am na également boobu sañ-sañ.
Chaise éjectable la toog. Te nag wax dëgg Yàlla, ni ko Ngagne Demba Touré leeralee ma bi may ñëw ci woon, déglu naa ko, mooy dëgg. Barth amatul légitimité politique bu nekk le maire de Dakar.
Mais comment?
Benn bureau de vote lay gagné sur mille et quelques bureaux de vote.
Waaw.
Nga ne yaay le maire de Dakar, amatul légitimité politique.
Mais il a été élu pour 5 ans.
Waaw, mais tendance bi soppeeku na politiquement. Barth n'est plus crédible, n'est amatul légitimité nekk maire de Dakar. Juridiquement, il n'est plus éligible pour nekk maire de Dakar. Et puis daf ñuy dimbali sax, parce que quand on utilise la mairie pour des combats politiques, en tout cas lu ci mënti am na mere boppam. Il paie les pots cassés da front bi mu tijjil digganteem ak Sonko. Moo taxaw na danaa la suul politiquement wala nga suul ma politiquement.
Waaw, fi mu toll de moom mu ngi suul.
Sonko moom suul Moom kenn suul nañ ko ba ci ndigg li moom. Barth moom nii suul nañ ko ba ci ndigg li.
Mais est-ce que élégance politique daw du dul woon nangu quand même ñu bàyyee ko mandat wu mairie?
Parce que Barth bi muy dàq Abbas utiliser na élégance politique. Bu may ñëw léegi dama seetaanaat vidéo bi. Nga xool arrogance bi mu ci doon waxee.
Mais gatsa gatsa gi mu ngi bëgg a métti de.
Ah, moo ko woote de. Moo ne gatsa gatsa lay dund ak waa pouvoir bi, pouvoir politique bi nekk au pouvoir. Ah, moo woote gatsa gatsa ak ñoom, parce que de ku leen fekk di leen woote gatsa gatsa ak moom, saa bëggul jàmm rek. Te xam nga moom fi mu wootee gatsa gatsa baaxul, dañ ko neutraliser politiquement, juridiquement. Mu woote fa gatsa gatsa te soutien populaire am demeewul noonu. Te baal ba Barth perte mairie bi, nga xam bu wootee ñetti nit duñ ñëw.
Ah bon?
Waaw, Barth xaalis bee tax nit ñi topp ko de.
Mais fan yii yëpp am na ay corps de contrôle yu nekk ci mairie bi di càmbar ay mbiram, waroon fa def 2 mois.
Ah bon?
Mujjee fa def 6 mois. Da nga njort ne ñooñu bu fekkee dañ fa waroon def 2 mois.
Man kenn njortuma dara, loolu ñoom ñooy leeral rek. Ñoom daal xam naa ni.
Non, mais ku fa waroon def
Li ma xam daal mooy am na un de ses collègues maire, ancien ministre de Benno, bu musa proféré ay accusations envers sa personne en direct à la télé. Mooy le maire Aliou Ndoye.
Ndoye, waaw.
Léegi nag suite bi, ñiy def audit bi dinañ ko leeral.
Ah, parce que ñooñu 2 mois lañ fa waroon def pour auditer, finalement ils ont fait 6 mois.
Ah, xëy na xam nga nit ku war a def 2 mois, xam nga nit moom ku war a def 2 mois def six.
Mais
Xëy na am na raison bu ko war a tax. Raison bi xëy na dinañ ñu ko leeral, ñu ngi déglu. En tout cas li ma gëm politiquement nii fii di dérouler, Barth day tëb.
Mais depuis tout ça, problème yi di am yëpp, Khalifa Sall kenn gisu ko mu yëy yàbbi ci mbir yi. Da nga jàpp ne seen diggante ñoom ñaar, est-ce que amul lu ci xew?
Mën na bañ a am lu ci xew, mais lu muy wax.
Mais c'est son poulain au moins. Boo nekkee ak nit mu nekk si yenn situation yu compliqué, nga génn apporter ko Ah, mais loolu moom mooy sama laaj, ndax jàppoon na ñoom ñaar dafa am.
Est-ce que réeroo amul seen diggante? Xam naa ne daal seen ànd ci tàqalikoo la jëm. Xaw ma ndax am na nii, mais ci tàqalikoo la jëm, parce que Barth ne défend pas les intérêts de Khalifa, Barth défend ses propres intérêts. Loolu tàmbaliwut tey. Ca ba muy tas Yewwi Askan ba fi mu toll nii, bépp acte bu mu posé, c'est contre-productif à Khalifa Sall. Barth la Khalifa di wër diaspora di uti seen vote, mu toog fii na leen du ngeen dara, 4% ngeen, munoo leen fal, munoo leen folli. Ñu yuuxoo Khalifa, Khalifa jibi. Yaa ngi comprendre? Yow sa mentor dafa dem di wax ak waa diaspora, yow nga toog fii di xas waa diaspora, te xamul ne diaspora ku nekk minimum mën nga influencer 10 à 20 personnes fii.
Waay, bari nañ doole ci
Mu xas leen ne leen matoo leen dara, 4% ngeen, xaw ma munoo leen fal, munoo leen folli.
Non, mais loolu c'est extrêmement grave.
Saa yi yeewoo, acte yi muy posé yëpp, Sénégalais yi jeex ci Macky Sall ba bëgg mu dem. Barth di def le tout pour Macky yor fi benn temps ñu yokkal ko. Kenn mësul gis loolu.
Loolu doon réaction bu Cheikh Ousmane Touré ci Barth, acte yi muy pose man di wàññi dooleem politiquement ci diggante ma xale, diggante ak public bi, diggante ma gi pouvoir ci des xam ba mujj set ba gestu gis lim bu néew ci ñu ànd ak moom ci wàllu politique. Cheikh Ousmane Touré doon yëkkati.